جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دار كولاك. جزاك يا قل.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ëttu waxtaane borom Touba, seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen baalu àq tey, di leen baal, di ñaan sama borom boole ñu baal. Di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara yi alxalifatul am di tariqati muridiya, Cheikh Seyd al Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir, di ñaan Yàlla na sama borom guddal aw fanam te wér la cëram ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko. Di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare bu baax a baax mbooleem kilifa yu baax yi nekk ci jataay wii wala ci daara ji di ëttu waxtaane borom Touba. Ñu koy teg ci loxol jëwriñ ji Cheikh Salif Fall, mu tegal ñu ko ci mbooleem jëwriñ yëpp ak mbooleem soxna yi nga xam ñoo nekk ci daara ji. Di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaate yéen ba tey ci niñ ko baaxoo def ci alxames ju nekk, ci ñëw ci ñenn ci kenn ci mag ñi nga xam ñoo ànd na ku baax ki, ngir fas yéene fàttalente ay jaar-jaaram wala ay meloom wala ay jikkoom ngir ñu mën cee jariñoo, ndax ñoom seeni jëf yépp day tegtal jëfi murit saadix, muy mag ñi ànd na ku baax yépp. Tey nag ñu fas yéene indiwaat maneen mag ñoo xam ni ku ne xam na ko ci yoonu murit, ku ne it boo ko déggee di nga xam ni kii jàmbaar la woon ju daan liggéeyal sëriñ bi, ñu koy wax Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, wala am ñu ko gën a xamee Cheikh Ibrahima Sarr Jazaaka, ngir jëfam yu mat, ngir jëfam yu tedd yooyu nga xam ni làmboo woon na ko ci yoonu murit, ba tax murit yépp war cee gëstu ngir xam ay mbiram ngir mën a jariñoo ci moom. Moom Cheikh Ibrahima Sarr mu nekk jëmm joo xam ni itam dundam gépp daf koo def ci liggéeyal ku baax ki, dundam gépp daf koo jeexal ci nekk ab taalibe, dundam gépp daf koo jeexal ci bëgg yaakaaram jooju sëriñam boobu muy Cheikh Ahmadou Bamba, waaye dundam gépp daf ko jeexal ci woye ndigal ya, dundam gépp itam mu jeexal ko ci maytu tere yi nga xam ne ku baax ki daan na ko tere. Tax na mu bokk ci ñi nga xam ni fu ñu tuddee yoonu murit faawu sam xel day dem ci moom, fu ñu tuddee taarixu yoonu murit faawu danga ko cay mën a boole, ndax jëfam juree jooju nga xam ni jëf na ko ci kër Serigne Touba te du fa mas a fay. Cheikh Ibrahima Sarr nekkan jëmm joo xam ni itam ay jëfam yu mag yu matale moo tax am ñu koy woowee Cheikh Ibrahima Sarr Jazaak, ndax loolu tawfeex la ci moom. Am ñeneen nit ñu koy woowee Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, te yooyu yëpp dañ ko leeral, ndax yooyu yëpp ay mbir yi ngëneel la yoo xam ne làmboo na ko. Nga xam ni ay ngëneel la moom Cheikh Ibrahima Sarr, ñu mën caa lim lettre bu rëy boobu nga xam ne ku baax ki bindal na ko ci di ko sant, ci di ko ndokkeel, ndax li ko waral mooy yónni boobu nga xam ne yónni woon na ko ci fële ci Saalum, te ba mu ñëwee mu tàggan ko sëñ bi wayen ko way yooyu nga xam ni siiw na, muy jazaaka yaa xayra jazaaka yaa xilli Ibrahima boobu noonu. Nga xam ne boobu li ko waral lan nañu ko baax ki dafa aman benn soxla bu mu doon yónnilu, bu mu doon doxlu ci fu ñuy wax Saalum. Waaye yónneen boobu bari na mag ñoom ko waxan ñu ngàntal dem ba, waaye ba mu àggee ci ki ñuy wax Cheikh Ibrahima Sarr, moom daf koo def comme ni ko sëriñ bi bëggee. Te ni ko sëriñ bi bëggee woon mooy yónneen la boo xam ni da ngay jukkee Mbàkke Kajoor dem ci dëkk bu ñuy wax Jenjul. Jenjul na nga xam ni moom mi ngi nekkan ci Saalum ci département Nioro, ngir am soxla boo xam di nga ko fa doxali ku baax ki. Yónneen ba nag mooy sëriñ bi dafa jëlan kooku ñuy wax Soxna Ja Ture ngir bëgg ko ko yóbbul ca Saalum ci ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Soxna ngir mu dëkkoo ko. Bim ko yónnee mag ñu bari, ndax ku ne xam na sore gi nga xam ni Kajoor ak Saalum sore na ko jamono jooju, waaye teewul Cheikh Ibrahima Sarr def na ko comme ni ko sëriñ bi bëggee. Mooy teg na ko ci waruwaay googu ku baax ki tegloo woon, teg na ko ci warukaay boobu nga xam ne moom la ku baax ki tegloo woon, yóbbu ko ba mu àgg fa mu nekk, fa yóbbu ko ba mu àgg fi ko sëriñ bi bëggee ca Saalum, jébbal ko kilifa gu baax googu di sëriñ soxna, sëriñ Mbàkke Soxna, moom la jox ko ko. Te li ci gën a yéeme mooy nee ñu bi muy dem li muy sori sori dafa wommat fas yi ba mu àgg Saalum, waaye bi mu ñibbisi tamit daf ka wommat ba keroog fas yu di agsiwaat fii muy fii mu nekk muy Mbàkke Kajoor. Kon loolu tawféex la gu rëy goo xam ni Cheikh Ibrahima Sarr làmbo na ko.
Wala defal na ko ku baax ki. Moo tax ku baax ki bi mu ñëwee, ku ne xam na ni moom kenn baaxuwu ko muy tagg kenn, waaye keroog bindal na ko ay bayit ndokkel ko ci jëf jooju nga xam ne defal na ko te ñu bari bañalan nga ko wala ñu bari gàntalan ngir dem nga. Te Cheikh Ibrahima Sarr deman dem gu réy googu te boole ko pastéef, boole ko pas-pas dem. Ku ne xam na ni mu sorente, waaye teewul la ko dox dem, dox ko ñëwaat. Moo tax sëriñ bi waxan ko bayt yu siiw yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy lettre boobu, ñetti bayt yooyu. Te bayt yooyu mooy: jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daaray ki awlaaka, faalam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka, fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazayaka. Sëriñ bi mi ngi xamal Cheikh Ibrahima moomu, di ko tagg, di ko ndokkeel, ni ko yow sama xarit bii di Ibrahima, jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daare kawlaaka, ni ko yàlla na la Yàlla fay yow Ibrahima ci gën gaa fay rafet ci fay ga, waaye ci àdduna ak alaaxira yépp Yàlla na ko Yàlla defal, ndax yóneen bu rëy ba mu ko doxalal. Mu koy xamal ni ko xamal ni bis ni ki tey, faalam bi annaka indi zuridan abadan, xamal ni daal bis ni ki tey am nga ngërëm, am nga sama ngërëm, ngërëm goo xam nag day sax ba faw, ndax ngërëm nit mën na ko am bam yàgg ngërëm ga deñ wala ngërëm ga deñ, waaye moom nee na ko abadan, moom ngërëm gi ma la gërëm day sax. Wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka, te ngërëm googu nag moom sob tane wala fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon sëriñ bi gërëm na ko fii ci àdduna, gërëm na ko fële ca àllaaxira. Mu koy wax ba tey naan ko fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kaytan mu mazayaaka. Mi ngi koy dénk naan ko na nga sax ci ak dëggu aku sellal waaye aku farlu ci jaamu Yàlla. Waaye loolu lépp nag, ñett yooyu boo ci saxee, dee ko def ci lu nëbb ak lu feeñ. Boo ko defee daal, xamal ni may yëpp di nga am may yëpp, maanaam di nga am ay may yu bëree bëri yow Cheikh Ibrahim. Kon sëriñ bi fii da ko cee ñaanal, da ko cee seere ak ngërëm, waaye da ko cee dénk. Ñett yëpp la sëriñ bi boole ci ñetti bayt yooyu. Kon Cheikh Ibrahima Sarr kon taalibe la woon boo xam ne dundam gépp kon da koo def ci liggéeyal sëriñ bi, dundam gépp. Ndax gis nga yónneen bu sori boobu mu doxal sëriñ bi, waaye itam gis nga lii mu defalaat sëriñ bi, mooy sëriñ bi bëgg ko wuy li mu dem wuyul ko. Ndax damay wax ne yónnee àllaaxira jafe na lool, waaye wut am ku la wuy li moom moo gën a jafe. Li yónnee bi jafe-jafe, gis ku la wuy li moo gën a jafe. Te Cheikh Ibrahima Sarr moom la defal ku baax ki ci atum 1918 fële ca Njaareem, ñu indi ko ci dëkk bu sell bi. Kon Cheikh Ibrahima Sarr ñu mën a lim ni jàmbaar la joo xam ni itam ak xam-xam bi nga xam ni làmboo woon na ko laataa muy ñëw ci yoonu murit, wala it bi mu ñëwee ci yoonu murit, xam-xam bu yéeme la. Ndax Cheikh Ibrahima Sarr, buñ fàttaliku ni ba mu feeñee jamono ci dëkk boobu ñuy wax Medina Sarr Njaañ, waajuram wu ñuy wax Serigne Malick Sarr moo ko dalal am njàng, mu jàng fa moom ba xam lu bëree bëri ci wàllum njàng, ba mokkal Alxuraan, ba bind, ba sax mujj am daara ci côté yooyu dafa jàngale. Waaye li nga xamante ni xam-xam ñor na ko, wër xam-xam ñor na ko lool moom Cheikh Ibrahima Sarr, tax na daan na wër xam-xam, daan na wut itam koo xam daf koy mën a yeggal ci Yàlla. Nee ñu ci lay wëree ba àgg fu ñuy wax Jolof, ci dëkk ku ñuy wax Serigne Mor Lamine Ndiaye ca Jolof fa la demoon, ndax kooku dafa nekkan kilifa gu mag goo xam ne nit ñi daan na fa dem daan ko ziyaare ji, ndax nitu Yàlla kim doon, ngir bëgg mu leen di yeggale ci Yàlla. Waaye nee na Cheikh Ibrahima Sarr nekk na fa ab diir, te la ko jiitu moom gise woon na sax ak Cheikh Ibrahima sëñ Adama Gueye mi nga xam ne seen dëkk yi sorentuwul, ba ñu waxtaan ci mbiru ko baax ki. Waaye Cheikh Ibrahima Sarr bi ñu demee ci Serigne Lamine Ndiaye moomu ci Jolof, nekk fa ab diir, sëriñ pour ngir Serigne Lamine Ndiaye àggale ko ab diir nag, ko baax ki Cheikh Ahmadul Khadim dafa ñëwoon ci dëkk boobu ñuy wax Jolof di fa seet ku ñuy wax Serigne Mor Lamine Ndiaye mii nga xam ni fa la Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye nekkoon. Waaye nañ keroog Cheikh Ibrahima Sarr ma nga fa woon ba ko ku baax ki di ñëw. Waaye sëriñ bii ñuy wax Serigne Mor Lamine Ndiaye mi ngi dalal leen ku baax ki ci tookooru ñam bi nga xam ne moo nekkoon foofu ci wetu këram gi wala ci wetu dëkkam bi. Fa la dalal sëriñ bi ñuy waxtaan. Waaye Cheikh Ibrahima Sarr mel ni ak leer daf ka dugg, tax na muy topp tànk yi ba àgg foofu, ba xaw leen a jige, waaye agsiwul woon. Waaye sëriñ bi mi ngi wax ak ku baax ki, mi ngi wax ak Serigne Mor Lamine Ndiaye mii di waxtaan ak moom ba mu yàgg, sëriñ bi mel ni dafa yokk kàddu gi di wax ci kaw. Bi ko Serigne Mor Lamine Ndiaye ne Mbàkke fii maag yow doo nga fi nekk, nan ngaa wax ndànk. Sëriñ bi ne ko am na ñeneen ñu ñuy dégg taw danoo war a jariñu. Boobu sëriñ bi kon mi ngi junj ne am na keneen ku leen di bàyyi xel. Ci ginnaaw bi nag ci la Sëriñ Ibrahima Sarr ñëw fekk foofu ko baax ki daal di jébbalu. Kon Cheikh Ibrahima Sarr ak jébbalam kon ci ko baax ki noonu la jaare, ndax dafa nekkoon borom xam-xam di wër ngir ku ko mën a yeggale ci Yàlla, ndax waajuram woowu kat ku ne xam ne muqaddam mu mag la ci yoonu Tijaan, waaye teewul dafa doon wër nag ku ko àggale ci yoonu Yàlla, waaye mi ngi daje ku baax ki foofu ci Jolof jébbalu. Kon mën na wax ni Cheikh Ibrahima Sarr bokkul ci ñi jébbaloo Mbàkke Kajoor, waaye mi ngi jébbaloo Jolof. Teewul nag ànd naag sëriñ bi ñëw nekk Mbàkke Kajoor ak yeneen dëkk yi nga xam ne ku baax ki sanc na ko. Kon Cheikh Ibrahima Sarr kon ak wëram di wut lu baax ci la daje ak ku baax ki ci dëkk bu sell boobu muy ci foofu noonu ci Jolof. Fi la jébbaloo nekk ak sëriñ bi, waaye nekk ci sëriñ bi nekkin woo xam ni itam ku ne xam na ni moom léppam sëriñ bi la, léppam sëriñ bi la, jox sëriñ bi lépp, jébbal ko léppam, ànd ak moom fu mu mënti nekk ak fu mu mënti jëm ci dëkk bu Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam ba Touba. Kon wëram googu mu doon wër lu baax ci la ko suñu borom dajale nag ak ku baax kii Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax ñuy wax ni sa rencontre avec Cheikh Ahmadou Bamba. Au cours de ses tournées, il a rencontré l'un des chevaliers de l'aspiration et de l'engagement dans la voie de Dieu, aussi assoiffé que lui la vérité divine, égaré dans les immenses déserts de leur amour céleste nommé Cheikh Adama Gueye. Ce dernier cherchait le même objet perdu, courant derrière ce guide spirituel, ce pôle des univers, ce pôle des univers. La Providence les a conduits tous les deux à Cheikh Ahmadou Bamba, qui avait déjà lancé son appel et porté la connaissance de son entourage, sa nouvelle mission qui connaissait à revivier la religion, à purifier les âmes et les réformer la société. Cheikh Ibra n'a ménagé depuis cette rencontre aucun effort dans l'exécution de toutes les instructions de son maître et le respect de ses interdits. Il œuvrait constamment à obtenir sa satisfaction. Il a donné l'exemple de fidélité, de dévouement et sa sacrifié. Xam ne noonu la gisee ak Cheikh Adama Gueye, waxtaan ak moom ba mu jaaree ci sëñ Mor Lamine Ndiaye ba mën a ba jébbalu ci ku baax ki. Nga xam ne nag bi mu jébbaloo ko ci ku baax ki ba ñëw Mbàkke Kajoor, nekkan ci ñi nga xam ni dañ doon jàppale ku baax ki ci liggéey bi lool, moom Cheikh Ibra Sarr, ndax dafa nekkoon borom xam-xam. Moom Cheikh Ibrahima Sarr nekkan koo xam ne ku nangul ku baax ki la, ndax yónni na boobu ñuy wax mi ngi amee ci Mbàkke Kajoor. Te kon moom bokkul ci ñu jébaloo Mbàkke Kajoor, waaye ñëwee Mbàkke Kajoor def na fa loo xam ni ku ne xam na ko, ndax en fidèle compagnon, Cheikh Ibrahima Sarr a suivi son guide dans tous ses déplacements de Mbàkke Kajoor à Touba. Kon diggante Mbàkke Kajoor ak dëkk yi fa jaar muy Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ba Touba, kon Cheikh Ibrahima Sarr dafa ànd ak sëriñ bi fu sëriñ bi jëm mu mën a ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi, di fa nekk ak moom. Ba ci biñ demee ba nga xam moo nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, ku ne xam na ni sëriñ bi dafa jëlan taalibe yi daal di leen séddale, jëlan daara yi daal di ko séddale ay daara daara. Ku ne xam na ne ñeent daara yi, benn bi Cheikh Ibrahima Fall la ko yoroon, bokk na ci tam ci yenn daara yi nga xam yoroon na ko moom Cheikh Ibrahima Sarr ak yeneen daara yi ni ko sëriñ bi séddalee. Am na daara tarbiya goo xam moom Cheikh Ibrahima Sarr nii moo ko yoroon, ba bëri na mag ñoo xam ni ci moom lañ jaare di tarbiya wu. Kon moom bi mu àndee ak sëriñ bi ba nekk ci dëkk bu sell bi Touba, sëriñ bi daf ko xaajan daara jox ko ci benn ngir xam ak pastéefam, waaye ngir xam ak njàmbaaram, xamit ak bëgg-bëggam ci lu baax. Tax na sëriñ bi joxoon ko daara mu nekk fa moom Cheikh Ibrahima Sarr nekkan fay dafa yar, dafa xam ne di liggéey, di def loo xam ni ñëpp xam nañ ni Cheikh Ibrahima Sarr bokk na ci ñi nga xam ni yoonu murit mënu leen a fàtte, ndax jëf ju rëy jooju nga xam jëfal na ko ko baax ci dëkk boobu di Touba, di dëkk bu sell bi di Touba. Xam ne Cheikh Ibrahima noonu la nekkee ci dëkk boobu di yar comme ni ko ci sëriñ bi bàyyee ba keroog muy am ngërëmam ci atum 1891. Waaye teewul bi nga xamante ni ku baax ki mi ngi waaj ngir dem tukkeem bu rëy boobu ci 1895 ci tukkib géej gi, mi ngi fekkan Cheikh Ibrahima Sarr moom am na ngërëmam ba Delluwaat ci dëkk cosaan boobu muy Njaañ ci na ci wetu Thiès ngir dafa yar ak dafa tarbiya. Bi nga xamante ni tamit sëriñ bi ñibbisi na 1902, def na ko comme ni ko mag ñi def, dem ziyaara ji, yeesalaat ak njéggalam ak taalibeem mbokk, yeesalaat ak njaayanteem comme ni ko mag ñëpp defee moom Cheikh Ibrahima Sarr. Waaye tamit taxul moom it mu yem foofu, ndax taqoo woon naa ku baax ki lool ba gànnaar bi sëriñ demaatee ci bi ko tubaab bi ko mbaaxaan ruuxal ak tubaab bi, moom sëriñ bi Cheikh Ibra Sarr demoon na fa ngir ziyaara ji sëriñ bi. Am na dem na fa ñaari yoon. Bi ci njëkk dafa demoon ngir ziyaara ji ko, ziyaare boppam ngir bëgg koo barkeel jëmmam. Waaye ñaareel bi moom mag mu ñuy wax sëñ Sidi Maxtaar moo bëggan soxla woon ab junni, ñu wala ko ci gànnaar googu yëpp amuñu ko. Sëriñ bi bindan lettre yónnee ngir wax ñetti ñu dajaleel ko addiya, sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra ak Cheikh Ibra Sarr, nga xam ne ñoom ñett ñoo dajale woon addiya jooju ngir naar boobu mën koo am. Waaye keroog lettre ba ko baax ki def ciy bind ni bu ngeen ko amee mu mënta ñàkk, yéen ñett ñëpp na ngeen ñëw bu ngeen koy indi, bu fekkee jot gi may leen ko, bu leen ko muyul tamit yéen ñett na ci kenn andi lettre bi. Waaye keroog ba ñuy dem ñoom ñett ñoo àndoon yóbbuwaat lettre bi nga xam ne ku baax ki bind na ko ak addiya jooju di junni bi, ngir ku baax ki fas yéene ko jox naar bi ñu wax Cheikh Sidi Maxtaar mi nga xam moo ittewoo woon junni boobu. Nga xam ni keroog bi ñu demee nee ñu ko baax ki jox na leen fa ab xéewul, maanaam ak reer, waaye moom Cheikh Ibra daa mel tuuti la ca barkeelu Cheikh Ibra Sarr. Sëriñ bi ni ko yow xam nañ ni doo ci barkeelu benn, ndax yow lekk gu fanaan mënoo caa barkeelu. Ci la sëriñ bi génnee ak këll jox ko ko ni ko barkeelu ci, mu barkeelu ci, mu ne ko këll wii kat xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko jox ngir nga xéewloo ko. Kon gis nga googu tawfeex nga xam Cheikh Ibra Sarr am na, xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmi boppam jox ko ak ñam muñ barkeeloo, mooy këll googu nga xam ni ci la sëriñ bi defan xéewal ko jox ko moom mu barkeeloo ko moom Cheikh Ibrahima Sarr. Kon tawfeex la nga gu rëy goo xam ni Cheikh Ibra Sarr am na ko, te loolu mi ngi ko amee ci ziyaar bi ziyaar yoon gànnaar ko baax ki ngir yóbbul ko addiya jooju nga xam moom la ko baax ki itteewoo woon, tam ànd ak sëñ Mandumbe ak ànd ak Baabul Muridiin Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni ab toppam sëriñ bi ba tey mën nañ caa lim bi ko baax ki nekkee ci Ceyeen Jolof, moom dem na fa daan ko ziyaar ji, daan ko jox addiya, ak bi sëriñ bi nekkee ci dëkk bu sell boobu di Njaareem fa la nekk ba keroog muy génn jamono ci atum 1918. Kon ñu mën a wax ni Cheikh Ibra Sarr jëmm la joo xam ni dundam gépp li ma la wax léegi daf koo def ci diggam ak sëriñ bi, dundam gépp daf koo jeexal ci bëgg sëriñ bi, dundam gépp daf koo jeexal ci liggéeyal sëriñ bi. Kon moom ak dundam ak dëddu àddunaam yépp ci sëriñ bi la ko def. Ci ginnaaw bam jébbaloo moom ca Jolof, topp na ko fu mu mënti dem ba ci Njaareem, te lépp ci liggéeyal ko la nekkoon moom Cheikh Ibra. Moo tax muy wax naan sa position auprès du Cheikh, Cheikh Ibra Sarr était devenu grâce à ses vertus l'un des hommes de confiance du Cheikh. Il faisait partie de ceux à qui le Cheikh avait confié lors de son exil au Gabon l'encadrement et l'éducation de ses disciples mourides, comme la confirme de la grande historien Serigne Moussa Ka. Ses disciples se distinguent par leur détermination, leur esprit de sacrifice et leur dévouement. Aucun défi, quelle que soit sa nature, n'a pu résister devant leur résolution. La preuve étant cette importante réalisation, le creusement du puits béni Aïn Rahmati à Touba dans des conditions d'autant plus difficiles que ce lieu était encore une forêt vierge. C'est à propos de ces produits, de ces puits bénis que le Cheikh a fait cette prière. Nga xam ne liggéey bu rëy bi nga xam ne defal na ko Serigne Touba ba tey moom Cheikh Ibrahima Sarr, ñu mën caa lim teenu Aynu Rahmati boobu nga xam ni ku nekk yaa ngi am yéene ngir di ca barkeelu, te loolu sëriñ bi mi ngi ko gasloo woon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mii. Mooy Aynu Rahmati bi nga xam ni moom la ku ñëw Touba di barkeeloo, mi ngi ñëw moom Cheikh Ibrahima Sarr moo ko barke, moo ko gas ci ndigalu sëriñ bi. Kon loolu tawfeex la goo xam ne amaan na ko, amaan na nga xam ne ba tey nit ñaa ngi koy barkeelu. Kon loolu xéewal la koo xam ni sëriñ bi moo ko defloo woon wala moo ko liggéey la woon jëmmam ju màgg jooju muy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, wala ñu naan Cheikh Ibrahima Sarr Jazaak. Loolu mi nga amee woon Ci ndimbalam, ndax loolu sëriñ bi moo ko liggéeyloo. Kon loolu day leeral yitte yi may wax ni Cheikh Ibra Sarr liggéeyam bépp daf ko jotam gépp daf koo jëlan jox sëriñ bi. Amul lenn loo xam ne mi ngi ko doon def te du nekk loo xam ni ci yoonu sëriñ bi lay doon. Kon moom réalisation yu rëy yooyu yëpp moom bokk na ci tawfiixam yi nga xam ne defal na ko sëriñ bi moom Cheikh Ibra Sarr. Ndax teen boobu ñu wax Aynu Rahma, nga xam ni ku ne xam ne ñaan gi ci sëriñ bi ñaan, ku ne xam ne itam itte gi ko sëriñ bi jox bu rëy boobu nga xam ne defal na ko sëriñ bi ci teen bu rëy boobu nga xam ne gas na ko, nga xam danga cey dégg rek jàmbaaru Cheikh Ibra Sarr, ndax wa kaana al muriduna allazina dammahum cheikh taxta liwaa cheikh Ibrahim yatamayizuna bi xurmihi alqawa fi xidmatihi lam yafaqu amaama ay taxaddami mahma balagat wa ablaga shahada ala zalika itizarihim kabir fi xaqri bi'ri almubarak aynu rahma fi Tuuba fi zuruf man asaba zuruf wa ashaddaha harjan baid xusur cheikh ala albuqat almubaraka wa hiya lam tazal gaayatan azran. Wa fi hada albir yaqulu cheikh alxadim mubtahilan damma faada sharib minha illa afdat lazina faazu bil ilah. Nga xam ni loolu ma ci junju Aynu Rahma boobu nga xam ni Cheikh Ibra Sarr moo ko bënn ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ni da nga koy tëkkaleeg ndoxum sam-sam boobu nga xam ni biiru sam-sam boobu nga xam ni Seydina Ibrahim doomam ja moo ko bët, muy Ismaïl, te ñëpp la ci barkeeloo. Kon loolu tawfeex la goo xam ni itam Cheikh Ibrahima Sarr suñu borom jagleel na ko mu liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bu sell bi Touba, muy liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte, ndax du liggéey la boo xam ne du fay. Nga xam ni li jëf ci rëy rëy mu liggéeyal ko baax ki, loolu teewul am na dëkk yoo xam ne sancan na ko ngir di fa liggéeyal ko baax ki ci taalibe yi, di yar ak a jàngale, ndax moom borom xam-xam bu mag la woon boo xam ne dafa jóge woon ci dëkk yooyu ñëw ngir jébbul, waaye bi amee ngërëm dafa delluwaat ngir dem defaraat leen. Nga xam ne Cheikh Ibrahima mën na lim ay dëkk yoo xam ne sanc na ko wala yoo xam ne gor na ko ngir dafa liggéey di yóbbu sëriñ bi, waaye dafa jaamu Yàlla. Ñu mën caa limee Caar, mën caa lim Teneful, ci ay dëkkam la bokk. Teneful ci dëkk yi nga xam ne Cheikh Ibra Sarr moo ko lim, moo ko sanc ngir dafa jàngale, waaye ngir dafa yar, dafa barkeelu. Ndax Cheikh Ibra Sarr a créé de nombreux villages destinés à l'éducation et au travail. Maanaam dëkk yooyu mu sancoon ñaar rek ko tax a jóg, mooy liggéey ak jàngale. Parmi ces villages, on peut citer Thiar Diomoy et Teneful. Dëkk yooyu mën nañ caa lim ñaar dëkk yi muy Teneful ak Thiar boobu ma wax. Nga xam ni kon Cheikh Ibra Sarr dundam gépp da koo def ci liggéeyal ku baax ki, ndax yooyu ñu mën a limal yëpp moom ay taxawaay ñoo xam moo ko nga xam ni yaatoom googu ak bëggal lu baax tax na noonu la nekkee wëllëre ak mag ñi nga xam ñoo ànd ak sëriñ bi. Xam man ngaa lim mag ñu bari ñoo xam ni bind nañ ay bind jëmee ko ci moom ngir jëfam ju réy jooju moom Cheikh Ibrahima Sarr, nga xam dafa wëllëre woon ak ñoom. Nga xam ni mag ñi mu wëllërante ci kër sëriñ bi, mën nga caa lim sëriñ Mamour Diarra magi mag, sëriñ Mandumbe nekkoon na itam soppeem xaritam, Cheikh Ibra Fall men bu baax mi xam ne moom ci ay xaritam ci ay wëllëre la bokkoon, sëñ Ndax Abdourahmane Lo ba ci sëñ Siri Lo sànn, Alaaji Mbàkke bu so bokkoon na ca, sëñ Mujjo Paxa, sëñ Daaru Asan, sëñ Mouhamed Lamine Gueye Firdawsi, Cheikh Issa Dieng, Cheikh Massamba, nga xam ne moom Cheikh Massamba sax am na way yu mu ko way, ba ci sëñ Mansour Diaw Paxa way na ko, sëriñ Mor Kéré. Nga xam mag ñi ñëpp am na ci ñenn ñoo xam ne bind nañ ay bayt jëme ko ci moom, ñu mën cee lim yenn rek, xam ne bu ñuy lim bayt yi nga xam ni Cheikh Massamba Mbàkke bu baax ma way na ko moom Cheikh Ibrahima Sarr ngir jëfam ju réy ji nga xam ne làmboo na ko, ngir nekk gim nekkoon kenn ci yoonu murit. Nga xam ni Cheikh Massamba dafa wax ni Ibrahimul fard xad abdal ajibat min al manaqibi xayraati xaribat amal muridina min juudin wa min karamin abuhum bal imam bil atwaaf humamahum fil nada aw faahum abadan azkaahum xasiban min zil xalaawaat ma wal manaqib bil itlaaq fi abad muqaddimal jays fi alal anayaat. Fii dafay wax ci waxi Cheikh Ibra Sarr di ko ber ngir jikko yu tedd yim làmboo ci ak tabe ci tedd nga Maanaam ñi tabe ak ñi tedd ñëpp, nee na Cheikh Ibra Sarr mën naa nekk seen baay ci tabe, maanaam da ko melool ay melo yoo xam ni sëñ Massamba wax na ko Cheikh Ibrahima Sarr. Ñu mën a lim ba tey ci wax joo xam ni ay kilifa wax nañ ko ci moom, nga xam ni ci ñu ko bind mën nga cee lim ba tey Cheikh Ahmad Diaw Paxa. Ba itam si boobu mooy li Ibrahima fadlun la li ahli as charwaahu, ngëneel li ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ daal gisuñu ko ci nit, gisuñu ko ci kenn, tedd nga la jum wax ci Cheikh Ibra Sarr. Am mën na wax ci xasidaam googu ba tey mu ni wa fi hadihi qasidati shahada qawiyun ala anna Cheikh Ibrahim kaana tawilul baa fi l-ulumi sharia xaysu yaqul. Nee na xam-xamu Cheikh Ibra Sarr ba tey daf koo xamal foofu moom Cheikh sëñ Mansour Diaw ci Cheikh Ahmad Diaw ci xasidaam yi nga xam bind na ko di fesal ni Cheikh Ibra Sarr bëree woon xam-xam, yaatu lool, géejal lool ci xeeti xam-xam yu wuute yépp moom Cheikh Ibrahima. Ci ñu ko bind ba tey mën nga cee jël naaru Mauritanie bi wax bi ñuy wax Cheikh Sajaat fii madaxihi, muy wax ni fata xaaza faxran bi say bi siyaadati wa tuqaa kariman ala xiinil kiraami qalil ala kamilta fiika siyaadati wa tuqaa wa udd xisaal xayr fiika tawil. Maanaam fii mi ngi lim, mi ngi puukare woo maanaam tedd nga nga xam ni ca ak ragal Yàlla nga xam ni Cheikh Ibra Sarr làmboon na ko, tedd nga gim làmbo woon ci bépp jamono boo xam ne ñëw na moom Cheikh Ibra Sarr. Moom naar bi mi ngi koy xamle foofu ci mbind mi nga xam ni mbind mu siiw la, mu bind ko Cheikh Ibra Sarr. Kon Cheikh Ibra Sarr jazaaka, kon ñu mën a lim ni jëmm la ju tedd joo xam ni mag ñi kenn ku nekk wax na ci ñoom, wax nañ ci yu bëree ba dañ ko cee lim rek yi, ndax jëf juree ji nga xam ni làmboo na ko, matal na ko ngir nekk gi mu nekkan liggéeykatub sëriñ bi, jox ko léppam, dundam ak dem ak yépp mu def ko ci liggéeyal ku baax ki. Ba tax mag ñi tudd, mag ñi ma tudd ñëpp nekk ay ponkal ci waa kër sëriñ bi, waaye teewul kenn ku nekk am nga wóllëre, am nga loo seq ak moom, ba ñenn ñi tudde koy doom, ñenn ñi mu tudde leen ngir kóllëre googu nga xam seq nañ ko ci kër sëriñ bi. Kon Cheikh Ibra Sarr ci tënk mu nekkan jëmm ju mat, jëmm ju tedd ci yoonu murit bu màgg boo xam ni bu ñu laajee kan mooy Cheikh Ibra Sarr, mën nañ ni mi ngi feeñ jamono ci atum 1850 jàpp 1851 ci dëkk bu sell boobu ñuy wax Mérina Sarr Njaañ, nekk ci région Thiès, nekk département Tivaouane. Moom Cheikh Ibra Sarr, waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Maam Malick Sarr, waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Mati Jabel Diop. Ñoom ñoo meññ ku tedd kii di Cheikh Ibrahima Sarr. Foofu la bàyyi ko ci dëkk yooyu moom Cheikh Ibrahima Sarr. Nga xam ni itam buñ ñu laajee moom Cheikh Ibrahima Sarr kan moo ko dalal jàng, mën nañ ni waajuram bu baax wi muy wax Serigne Malick Sarr moo ko dalal am njàng ci dëkkam boobu muy wax mu nekk ba mu mokkal fa Alxuraan ba bind ba nekk borom xam-xam bu mag a mag ci yoonu murit wala ci àdduna. Ndax sa naissance et son milieu familial, Serigne Ibra Sarr est né au village de Ndiagne dans la région de Louga vers 1276, l'Hégire 1850. Il a grandi auprès de son père, Serigne Malick Sarr, qui était un grand muxaddam de la confrérie tidiane, reconnu de ses connaissances et de sa piété. Kon mi ngi feeñ jamono foofu ci région Louga, ci dëkk boo ñu wax Mérina Sarr Njaañ, ci waajur yu baax yooyu ma lim muy Serigne Maam Malick Sarr ak soxna Maam Faati Jabel Diop, moo nekkoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko meññ moom Cheikh Ibra Sarr. Mu dalee am njàng ci waajuram yu baax yooyu, ci waajuram bu baax boobu muy Serigne Maam Malick Sarr, ba mu fa jógee di yokk xam-xam di ko wëri ba keroog muy àgg ci Serigne Mor Lamine Ndiaye ci Jolof ngir wut ko ko yeggale ci Yàlla. Mu daje fa ku baax ki ba jébbalu ca moom foofu, di ànd ak ku baax ki ci dëkk yi ku baax ki daan sanc wala fi ñu daan nekk, moo xam Mbàkke Kajoor, Daaru Salaam, Touba, wala amee ngërëmam ci atum 91. Teewul daan na nekk ak sëriñ bi léeg-léeg di dem di fi sëriñ bi bëgg, fi sëriñ bi féete mu fay dem di ko ziyaara ji, te fa joxe addiya ba keroog sëriñ bi di jóge ci dem ci géej gi 1895. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi 1895, ñu jógee fa moom it ñëw na ziyaare ko 1902. Gànnaar dem na fa ñaari yoon fekk fa ku baax ki, daan na joxe addiya, daan ko yóbbu gànnaar, nekkan wala réew ñu bëree bëri ci yoonu murit.
Waaye teewul tamit Ceen Jolof daan na fa dem di joxe àddiya ba bi muy fi mu mujj sanc ci këram googu di Njaaréem ci atum 1918 fa la fa bàyyikoo. Moom fi bàyyikoo nag ci atum 1918, kilifa gu baax gi di Alaaji Mbàkke Buso moo ko taxawu ci ndigalal sëriñ bi, ñu yóbbu ko ci dëkk bu sell bee di ci dëkk bu sell bi di Touba, fi lañ ko waajale jébal ko boroomam ci ndigalal ku baax gi. Kon daal ci tënk, Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi ngi noonu, nekkan mag mu baax ci yoonu murit, mag mu tedd, mag moo xam jëfam gépp da ko jëfal sëriñ bi ci ay bëgg-bëggam di bàyyi ay tereem. Waaw, kon ñu ngi jéglu baax ci gàttaay bi yittey jamono rek, waaye ñu ngi koy tubb bu baax a baax. Xam ni kon mag moom la indi woon tey muy Cheikh Ibrahima Sarr. Tey ñu nekk ci 18 mars 2021, di ñaan ngëneel ak tawfeex sëñ bi yëpp daje ci waa ëttu waxtaan ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teelu suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.